Waaw kay, asalaamaaleykum mbokku internet du Senespoir.tv, maa ngi leen nuyu ku ci nekk ci sa tur ak sa sant, di leen ziar, di leen dalal ci seen chaîne GSM TV HD. Tey nag dañoo ñëwoon fi nga xamante ne mooy cité gendarmerie, ak ñëw couvrir si ñi nga xamante ne mooy waa Yewwi Askan Wi, doon def li nga xamante ne mooy séddale ay ndog, jox jaamu Yàlla yi li nga xamante ne moom mën nañ ko daggee seen koor. Ñu ba ñu ñaan leen nag ngeen topp ñu, ñu waxtaan ak ñoom, laaj leen lan moo waral initiative nii. Jërë ngeen jëf, ngeen topp. Waaw kay, mbokk internet yu Senespoir.tv, ñu ngi taxaw ak ki nga xamante ne mooy madame Safiatou Sané, moom mi nga xamante ne moo initié li. Bàyyi leen ñu ñu laaj ko lu tax, lan moo waral initiative bi. Madame Sané, ñu la doon laaj lan moo waral initiative bi tey.
Auzu billaahi mina seytaani rajim, bismillaahi rahmaani rahim. Gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi salallaahu alayhi wa sallam, sant suñu ñaari waajur yi, ñu ngi rafetlu bés bi, di ci kontaan, di ne alhamdulilahi rabil alamin, ndax bu ñu Yàlla mayee déwén ba ren ñu fekkee ren li nga xamante ne moom mooy weeri koor, bañ ci am initiative bi ba def ci ay action daanaka sociale la, jagleel ko ñi nga xamante ne moom mooy askanu Jaxaay. Ñu ngi koy sant Yàlla bu baax a baax. Lii li ko waral moom mooy kenn ku ne bu weer koor jotee bëgg nga vraiment génnee li nga xamante ne moom mooy azaka, mais aussi bëgg nga jàppale ñi nga xamante ne moom mooy sa askan. Tey boo am na ñoo xamante ne tey peut-être amuñu lu ñuy ndoggoo wala lu ñu bëgg ci ndoggu duñ ko am. Donc ñu xalaat ne loolu war nañ ko mën a def, jagleel ko askan wi. Looloo waral tey initiative bii nii ñu daal di def action sociale, mais aussi li nga xam ne moom mooy suñu contribution ci commune, ci dans la commune de Jaxaay.
Waaw kay, ñu bëggoon a xam, madame Sané, lan ngeen di dénk yeneen ñi nga xamante ne ñu ngi si yeneen responsable yi nga xamante ne ñu ngi ci yeneen secteurs yi, lan nga leen di dénk ci lu mel nii?
Waaw, ñu ngi leen di ñaax rek, ndax social du doy. Képp ku ko mën a def rek na nga ko def te Yàlla rek a tax. Waaw, donc ñun ñu ngi leen di ñaax ñoom ñëpp, Kenn ku ne rek loo am rek mun koo dimbale ki nga xam ne mooy sa dëkkandoor wala sa xarit wala sa nawle wala sa famille, def ko, def ko te Yàlla rek a tax. Waaw, ñu ngi leen ciy ñaax, ndax lii moom boo ko defee fayu Yàlla nga ci am. Waaw, donc yàlla nañ ci Yàlla fay, yàlla nañ ci am Yàlla fayu Yàlla.
Ok, ñu bëggoon a xam kàddu gu mujj gi lan?
Kàddu bu mujj moom mooy remercier rek les Amazones. Ñu ngi leen di remercier bu baax a baax, di remercier ñoom monsieur ki nga xam ne mooy coordonnateur Guelwaar, mu ngi nii taxaw sama ndeyjoor, di remercier ki nga xamante ne moom mooy Xaadim, nga xamante ne daanaka coow li coow li yëpp mooma. Donc ñu ngi koy remercier bu baax a baax, di ko encourager ci taxawaayam fii ci cité gendarmerie. Di nuyu aussi, di gërëm aussi waa cité gendarmerie, ndax fa laa dëkk, fa laa yeewoo, mu nekk sama fierté. Donc maa ngi leen ciy gërëm, di leen sant. Di nuyu aussi waa Yewwi Askan Wi yëpp, ñu ngi leen ciy gërëm, di leen sant, à l'occurrence monsieur le maire. Donc ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen sant, di leen gërëm, di ñaan lii yàlla na continuer, yàlla na nekk ay édition édition ci ñun.
Ok, jërëjëf. Ah ok, waaw kay, ñu ngi taxaw ak ki nga xamante ne mooy Moussa Mbaye, di coordonnateur Guelwaar ci commune bu Jaxaay. Ñu la doon laaj, Moussa Mbaye, da nga ñëw tey fekkee li nga xamante ne acte social la boo xamante ne waa Yewwi Askan Wi ñoo ko def. Ñu bëggoon la xam yow initiative bi nan nga ko gisee.
Waaw, gannaaw Yàlla, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax, di julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu bépp membre Yewwi Askan Wi bi nga xam ne tey jii daanaka daje na fii ci bés bi. Mu doon bés boo xam ne aussi bés bu am solo la, parce que ñu ngi ci 10 fan ak fan yu mujj yi ci weeru koor. Mu doon 10 fan yu am solo yoo xam ne jàpp naa ni lépp lu si jullit def rek, ngërëmu Yàlla la ciy am. Tey jii Yewwi Askan Wi nag initié lu mel nii, vraiment mu doon loo xam ne initiative bu rafet la. Commune bu Jaxaay yëpp ànd seeg moom, vraiment mu doon loo xam ne waxuma la sax coalition Yewwi Askan Wi, waaye tamit képp kuy homme politique fii ci biir tund bi, jàpp nga ni daal moom mooy acte yi nga xam ne moom mooy acte yu gën a rafet. Di wax nag, di remercier bu baax a baax monsieur le maire nga xam ne moom moo yaatal lii yëpp, moo permettre aussi lii yëpp aussi. Tax parce que bu ñu waxee coalition Yewwi Askan Wi, dañuy wax kan moo ne ca bopp ba. Mais tey jii bu ñu nee coalition Yewwi Askan Wi au niveau de Jaxaay Parcelles, monsieur le maire ngay jël jiital ko teg ko ci kaw. Mais dañuy jël sant bi ak ngërëm bi aussi vraiment jagleel ko madame Safiatou Sané nga xam ne vraiment mooy responsable Pastef ici au niveau de la cité gendarmerie. Mu doon ku dynamique, ku engagé dans la cause, ànd seeg aussi vraiment l'éminent frère di Ahmadou, comment dirais-je, Bamba Gaye. Mu doon koo xam ne aussi ku engagé la dans le cadre de Yewwi Askan Wi. Et je pense que tey jii Yewwi Askan Wi lépp lu mu am rek, c'est grâce à cette jeunesse là vraiment nga xam ne ñoom la àndal. Et di leen remercier yéen nga xam ne vraiment en tant que, comment dirais-je, journaliste, ñëw ngeen aussi tàllal ñu seen micro. Mu doon loo xam ne acte bu rafet la. Mënoon ngeen toog seen kër, waaye defu leen ko, da ngeen ñëw vraiment ànd seen ñun li pour liggéey bi gën a mën a rafet. Ñu ngi leen di ñaanal aussi lépp li ngeen di séntu ci vraiment liggéey bi, Yàlla vraiment may leen ko. Ay ndaw yu am jom ngeen, ay ndaw yu gëm seen bopp ngeen. Vraiment di remercier aussi sama doomu ndey bii taxaw, Abdoul Aziz. Vraiment mënuma taxaw fii ba jóge fii tey jii du ma jël cant ak ngërëm teg ko ci kawam. Mu doon koo xam ne sama xarit la, ñu yàgg lool nekk ci cité gendarmerie. Tey su ma gisee mu bokk seen groupe bi di ànd ak yéen, dama koy magnifier, di ko rafetlu et di ko ñaanal aussi vraiment une bonne continuation. Vraiment mu ngi ci lancé bu baax a baax. Jërë ngeen jëf.
Merci.
Jërë ngeen jëf.